Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waaye mën a ne ci réew mi ba ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay mbokk yi, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Comme ni ñu koy defee bés ba jot, ñu ngi fii ci Guédiawaye seet si le grand champion Gackou numéro 2. Ñu seet si ko tey ngir waxtaan ak moom ci lu bari ci wàllu làmb ak ci actualité ak ci face à face bi nga xam ni mujjee naa am muy Eumeu Sène Sa Thiès. Bari na ay combat yoo xam ni taxaw na, dinañ ci waxtaan incha allah, waaye tam waxtaan ci carrière am booba léegi li waral amagul combat dina ci ñëw. Ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi koy suivre.
Waaw Ahmed, maa ngi lay fay. Maa ngi nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu internet yi, di nuyu waa koñ bi, di nuyu waa Cité Barak gi, waa Guédiawaye, Pikine, xam nga, di nuyu banlieue bi yëpp. Di jaale ñi nga xam ne jot nañ fee génn àdduna. Mais papaay Aziz sama géwal moo may tëggal, papam daa génn àdduna. Père Vieux Niang, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana, xam nga, yàggal saraxam seen loxo. Di ñaanal Pa Kanji, moom tamit papa yi ñoom Fallou, jëkkëru mère Naata Sène, ñoo ngi koy ñaanal tamit Yàlla xare ko àjjana. Di ñaanal sama mag tamit Pape Seck, maa ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Di nuyu sama mbokk yëpp, di nuyu sama mbokk yëpp, xam nga, diggante Jokkul jëwriñ Kébémer, Ndande, xam nga, ba Pikine, Waxinaan, Tali Bees, sama mbokk yi dëkk foofu yëpp maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu waa koñ bi, di nuyu sama waa kër yaay, di nuyu sama nijaay, di nuyu sama tànday, di nuyu ñëpp, xam nga, di nuyu waa koñ bi yëpp tamit. Waaw, maa ngi leen nuyu tamit, di nuyu Ahmed, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Zarak Vision, di nuyu waa làmb ji yëpp, di nuyu waa école Balla Gaye.
Ok.
Waaw.
Fan nga tolloog làmb?
Làmb ah.
Waaw.
Comme fi mu tolloon rek ñooy ci de.
Waaw, mais yaa ngi ci, mais déggul la ak combat, gisuñu la ak combat.
Ah, amaguma combat nag.
Waaw.
Waaw, amaguma combat.
Lu ko waral?
Ah, dañoo amagul, dafa waragul kii rek, dafa sotteegul rek. Xëy na gars yi, xëy na dafa jotagul nag. Waaw, mais ñi ngi ci, ñu ngi dox ay combat, promoteur ñu ngi démarché, mais sotteegul daal. Waaw.
Ok, mais ñi ngi lay démarche di la wax ay adversaires yi la gënal wala naka lay demee?
Non, waxu instant moom amaguma yu ma gënal. Bu ma amoon lu ma gënal kon combat taxaw na. Waaw.
Mais est-ce que dina yomb pour nga am ñi la gënal ci làmb?
Waaw, boo amul lu la gënal rek jël la fa sës.
Ok.
Affaire noonu lay demee, boo amul li la gënal rek, même làmb ñiy bëri ñëpp, combat yëpp, koo si xool kii day kii combat bi moo koy gënal, keneen ki du ko gënal. Làmb mooy doxe noonu.
Parce que boo xoolee sa dernier combat yëpp amoo ñu la gënal.
Non.
Waaw, amoo ñu la gënal. Ok, moo tax man la est-ce que dina yombaat fi mu ne sa carrière jamono ji nga am ñi nga xamante ne dina la gënal?
Waaw. Non.
Waaw.
Moom loolu sax amul solo. En tout cas fi mu ne nii, promoteur bu ma seet si wax ma ko jaadu bu mu jaar ko damay bëre, amoo man amoo problème boobu, ndax ñi ma bëreel ñëpp, ñi ma mujjee bëreel ñëpp presque noonu lay demee. Bu ma neexoon bañ a bëre ñoom. Waaw, mais buñ jubóowee rek damay bëre, man amoo problème boobu.
Ok.
Waaw.
Mais ñan la lay proposé?
Ah, ñu ngi proposé ay mbër, ah kii lañu Giro Seras lañu mujjee proposé.
Giro. Ok.
Waaw.
Moom d'accord na moom Giro.
Ah, Giro kay moom moo doon laaj. Giro moo doon laaj, mais man xam naa ne.
Giro moo doon laaj.
Moo loolu, waaw.
Ok, ah, Giro toog na laaj la.
Waaw.
Mbëree ba pare.
Waaw. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais moom moo si mujj, ñu ngi boobu lañ mujjee dox. Ñoo ngi leen di déglu daal.
Léegi problème bi ci ñan la?
Non, ma en tout cas daal. En tout cas man du yàqoo da làmb du yàqoo si man. Làmb bu jaadu. Làmb bu jaadu moom du yàqoo si man. Man amoo problème adversaire quoi.
Kon loolu mën nañoo xam ni du maanaam yàquwul ci yow.
Non.
Ok.
Ñu ngi doon wax ak moom, mais des fois mbër dañ lay tegal ay adversaire, ay deux adversaires ba trois. Man tegal nañ ma adversaire, mais ñu si bëri daal, ñu si bëri daal nekkul adversaire yoo xam ne adversaire ñu war a bëreel la, xam nga, adversaire yoo xam ne ñu kii la si làmb. Tamit mënoo di dëkk di bëreeg ñoo xam ne ñii defuñ dara si làmb, wala ñii fàtte nañ leen, wala ñii gars yi Xam nga làmb tamit dafa baaxoo léegi ngay bëre combat boo xam ne ñu ngi day sawar si pour seetaan si. Mais làmb boo xam ne ki ngay bëreel fay na bu yàgg loolu moom man du ma bëre ak ñooñu. Instant bi moom pare ma pour bëre koo xam ne làmb fàtte na ko.
Ok.
Waaw.
Te sa combat yaa Giro wax nañ la combat biñ ci wala grand combat lañ ko bëgg.
Ah non, man bëreetuma ay kii de, xanaa gala mag, mais ay combat gala sax man sawaruma ci fi mu ne nii.
Ok, yow grand combat nga bëgg.
Ah waaw, moo dàq.
Jox la sa combat spécial bopp.
Bu ma ko mënee am. Boo ko mënul am nag moom garaawul quoi. Mun ngaa dugg ci làmb yi mag yi affaire yooyu noonu, mais combat yooyu neexul. Sa bisu bopp moo dàq. Comme combat bi passé, ñu combat yi passé yëpp.
Waaw.
Suñu bisu bopp la ñuy bëree, xam nga làmb ji day fees, day neex, dañuy def li ñu bëgg a def yëpp dañ koy mën a def. Xam nga. Mais nag bu
Amee mën na la dugal ci combat yu mag nga bëri ci spécial.
Moom laa la combat yu mag yi la bu boo mun ñu koo bañ. Mais dama ne la combat sa bisu bopp moo dàq. Làmb sa bisu bopp moo dàq fuuf. Ngay def li nga bëgg a def yëpp si nga koy def. Mobilisation bi nga bëgg si nga koy gën a mënee. Préparation beeg xam nga tuus yeeg yëngal yi nga bëgg a def, ñi nga war a àndal, ni nga war a kii yëpp sa bisu bopp nga koy mën. Mais bu dee yenn bis yi doo mën du mooy loolu quoi, du neex, da ngay sonn.
Ok, mais xam nga Giro bu baax a baax, xam nga Giro Seras.
Giro Seras waaw, xam naa ko. Giro champion la, Baye Fall bi xam naa ko.
Te dafa am ay adversaire yu leen boole suma juum.
Di wax si moom ndax moom mbër la, xam nga dañ doon dox combat bi rek bu man choisir ma pour bëre gi.
Ah mais bu ñu demee
ñu raw Giro sax laa bëgg a bëreel.
Ok.
Man Giro moom.
Mais bu demee ba gars yi di ko dox kay xam nga ni loolu làmb la.
Non, dañ la koy proposé, dañ lay proposé, moom lañ ma mujjee proposé laa la wax. Dañ lay proposé diw ak diw ak diw ak diw ak diw, xam nga. Noonu lay demee quoi. Xam nga mbëri dañoo bari. Xam nga tey jii nii boo demee ba amutoo lu la gënal tamit. Mooy loolu, buñ la proposé koo xam ne mooy tànn rek da ngay jël.
Ok. Armée ñu ngi doon dox sa combat ak moom.
Armée non.
Mosuñu koo dox. Faroon naa ci wéy ba ñu ngi dox combat ma Giro Seras mais.
Armée non, man ak moom doxuñu suñu combat moom.
Ok, yaa ngi naan di Fall.
Naan di waa doon nañ ko dox.
Ok.
Waaw.
Ci moom la yàqoo.
Non, si ménagère yi rek. Xam nga di waxaale bu juboowul rek. Xam nga tey mbër yi am na ñoo xam ne bu fekkee li lay topp bëriwul ba pare nga bëgg a xàcc fu sori, gars yi doo bëri de.
Ok. Mais
Ñun ñëpp xamante nañ promoteurs yi, ñun bëri xamante nañ promoteurs yi, ñun xamante nañ suñu biir, yéen journalistes yi xamante nañ, ñun ñëpp xamante nañ. Tey jii nii bu fekkee da ngaa bëgg a bëre, am na foo xam ne bu fekkee da nga bëgg a xëcc yenn kese yi rek doo bëre. Bu fekkee da ngaa bëgg a bëre laa wax. Te sa mbooloo tollul li nga bëgg a kii kase bi nga bëgg a bëre. Bu sa mbooloo tollul noonu doo bëre. Da ngay raisonnable rek. Man mii mbër laa tey, bu ma doon tëgg. Kenn mënul wax ba ma fay la loo xam ne, kenn mënul wax ba ma fay la loo xam ne doo ma ko indil. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Xam nga dëgg neexul. Man tey jii nii bu ma doon tëgg làmb, yow ngay mbër, du ma la fay loo xam ne mënoo ma koo indil. Business la, làmb foofu la toll. Boo xoolee sax làmb amatul combat yu jaaru.
Waaw.
Làmb combat bu jaaru amatu fi, ay palmarès amatu fi, ay mën bëri amatu fi, am mbooloo mooy fi am. Da ngay gis koo xam ne mënul dara, amul doole, amul fit, amul dara, mais mbooloo bi koy topp moo koy favoriser, moo koy may pouvoir, mooy tax ku mu bëgg a bëre lay bëreel. Làmb noonu lay doxee.
Est-ce que amul link tamit? Ñoo xam ne Ginnaaw mbëri, waaw.
Mooy link bi. Waaw, link moom am na ñoo xam ne amuñu mbooloo mais dañoo am promoteur. Ñaari ñoo fi nekk, da ngay am mbooloo bari. Xam nga li ma la wax. Jarul ngay mën bëre, jarul ngay daan lu bari. Booy di bëre di daanu sax da ngay bëre. Da ngay am promoteur boo xam ne sa xarit la, mën si yow, wala nga am mbooloo bu bari. Loolu moo fi nekk.
Te Gàkku amul yooyu.
Si man kenn damaa mës a bëre, kenn damaa mës a tëgg perte.
Non, ndax amoo ay promoteur yu ne sa
Non, aw ma ko moom. Wax dëgg yàlla. Promoteur boo xam ne daf may tagal lu man maay seet. Lu ma neex aw ma ko.
Ah mais bu njëkkoon Assane Ndiaye la daan tëgg ah.
Assane Ndiaye Waaw, tëgg na ma, mais yi may tëgg yëpp Assane Ndiaye du sama promoteur boo xam ne man lay utal adversaire de.
am na ay combat yu bari yu mu tëgg. Ok.
Te mosuma tëgg perte, moom may dégg.
Saa yu ma tëggee dama koy indil li mu soxla, dama koy indil, damay jënd ay bologu bee yu bari. Man damay mobiliser, damay jënd promoteur yi ngay gis yëpp. Promoteur boo si dëkk micro nga laaj ko ndax mës ngaa tëgg Gàkku perte, mun la noonu. Damay mobiliser, damay jënd ay bologu bee yu bari. Saa yu may bëre damay jënd ay bologu bee yu bari. Damay mobiliser. Kenn du ma tëgg loo ma fay dama la koy indil. Dama am ay amateur, am ay supporter. Su may bëre amateur dañuy ñëw. Damay mobiliser, damay indi ay supporter. Mais nag promoteur yi ñu ngi dox, mais dafa sottiwul. Ñenn ñi si mbër yi la.
Ci adversaire yi quoi.
Musuma toog promoteur mu musuma bëre ba pare te doo démarché wuñ ma. Ñu may démarché boobu ba léegi, mais si mbër yi la. Des fois yenn mbër yi ñoo la dul ñeme, des fois yenn mbër yi da ngay ñëw ci ménagère bi di laaj loo xam ne duñ jubóog promoteur bi, yooyu mooy tax. Waaw.
Ok, loolu am na solo ndax limul na la fay adversaire yu bari ku ci mel ni Giro Dandi Fall ba ci ñeneen ak ñeneen, du ñàkk loolu. Ci kanam dina taxaw incha allah. Promoteur yaa ngi dox say combat, xëy na adversaire yi ñoom ñooy bàyyi xel wala ñoom ñooy daw comme ni nga ko waxee. Waaw, mais Yàlla baax na, xëy na lu ci kanam dina sotti incha allah. Sa Thiès ak Eumeu Sène, combat boobu noonu keroog seen face to face bi ndax nga ko gisee?
Nu ma ko gisee?
Waaw.
Neexul.
Neexul. Waaw, loolu ñu bari am nañu ko wax ah. Man dama génn keroog ci face à face ñu ne ma lii neexul. Waroon naa gën a neex.
Sa Thiès xoolal. Amul lu muy négocier ak Eumeu Sène. Sa Thiès suñu frère la, mais ni mu signature keroog. Man mi dama ko seetaan mais neexuma. Làmb dañ koy jaay, làmb da ngay ñëw yëngal. Làmb dañ koy jaay.
Ok.
Sa Thiès champion la, dafa waroon nekk roi des arènes, dafa buy bëre kii day bëre combat royal. Bu ko Yàlla mayee ndam fii ay combat royal lay bëre, même bu Modou Lo, même bu bëreewul ak Modou Lo day bëriwaat ci kaw. Egg na. Mais Sa Thiès dafa war di yëngal combat bi, du combat négocier. Eumeu Sène day jéem a négocier, di ko jéem a nax wala mu koy jéem a nguus. Yooyu taxawul.
Jàpp nga ne da koy jéem a nax moom.
Loolu la, mais loolu la. Sa Thiès combat bi nii li muy def nii du combat bi. Dafa waroon a ñëw yëngal taxaw si kaw Eumeu Sène ni ko dama lay duma, dama lay daan. Da nga daan sama mag, damay ñëw pour daan la. Amul ay ñëw ma pour revanche ak amee day revanche la. Bu ko bañee, bu ko nangoo revanche la. Ndax dafa daan magam ñaari yoon.
Waaw.
Combat bi du combat buy yomb, dafa war a ñëw taxaw dëggal boppam ni ko sawaay da ngay teg fii. Damay tàllal nga teg. Loolu mooy wax ji.
Dafa am lu moom te dama
Làmb dafa am loo xam ne làmb dañ koy jaay. Sa Thiès dafa am lu Modou, Sa Thiès dafa am lu Eumeu Sène yor lu mu soxla. Da ko war a daan ba pare, li koy daan nekkul du ay kii nii négocier sama grand ak sama kii petit frère grand frère, yooyu taxawul de.
Il faut nga teg ko pression ci wàllu communication.
Da koy war a teg pression. Xoolal merloo ko bëri kii ak moom bataille psychologique. Il faut combat bi bataille psychologique da si am. Comme Eumeu Sène ni muy def noonu si kii yom la nekk de, si bataille psychologique la nekk de.
Ok.
Mais Sa Thiès li mu war a indi mooy safara. Combat bi nekkul combat yooyu noonu, day ñëw xam nga yëngal signature yi, loolu la amateur yi soxla, loolu la supporter yi soxla. Nii ñuy raayantee nii, buñ ko raayantee ba làmb ja, mbëri ndaw yi ñoo fay indi booloo de, ñooy fesa stade bi, waaye du ñoom de.
Waaw.
Làmb ñi ngi dañoo baaxoo làmb joo xam ne day am coow, ñaari mbëri xas-xas loo signature mu neex. Man mosuma ko gis kenn may signature rek kenn di ko raay, man du ma raay kenn.
Waaw.
Làmb amul loolu. Day ñëw yëngal, loolu mooy wax ji. Loolu la war a def de.
Ok, mais ban Sa Thiès la ñu war a gis mu jëflanteeg Eumeu Sène? Ban Sa Thiès moo war a ñëw?
Sa Thiès amul dara lu muy changé, amul dara lu muy yokk ak lu muy wàññi. Sa Thiès li mu mel, li mu yor, li mu yor bu mënul daan Eumeu Sène, xoola na xool leneen lu mu defi. Sa Thiès li mu yor mën na daan kurul Eumeu Sène, mën na koo ray sax. Waxuma la ak daan. Sa Thiès tëlewul bëre, tëlewul xeex, ñàkkul doole, ñàkkul fit. Lan ngay wax leneen? Te bu dee ay affaire yi tey ak yooyu yëpp kenn du ko wax, day ñëw li mu war a def lay def. Bu ñëwee bu arbitre sifflé li mu war a def day dem defi ko.
Mais yooyu mën naan def ay morom, est-ce que mën na koo def Eumeu mi?
Moo gën a yomb.
Daan soufflé rek mu ñëw attaqué rek.
Pas ak xale dafa bokk.
Mais Eumeu dafa vigilant.
Waaw, Eumeu Sène mën na bëre, am na doole, vigilant na. Mais Eumeu Sène amul lu Sa Thiès di dute si moom wala muy sóoraale si moom. Bu ñëwee bu arbitre sifflé day dox si kawam. Daa war a dox si kawam, xeex ak moom, jàppante ko.
Jàpp ko daan ko. Sama xalaat man.
Waaw.
Sama gëm-gëm laay waxee ak sama xalaat.
Ok.
Waaw.
Waxoo en tant que ku far.
Non, far la kay. Li may wax nii far la. Mais sama gëm-gëm laa ak sama xalaat. Bokkul ak li Sa Thiès, bokkul ak li Sa Thiès di xalaat ak yooyu. Xawma li muy xalaat, mais man li ma xalaat laay wax ak li ma gëm. Loolu la war a def. Mais ma xawma li muy xalaat.
Ku ni nga bàyyi Sa Thiès muy ñëw di attaqué Eumeu Sène.
Boo attaqué la Eumeu Sène nu muy def? Moom may xalaat di Eumeu Sène du attaqué Sa Thiès de. Eumeu Sène bu arbitre sifflé day taxaw xaar ko, du attaqué Sa Thiès de. Eumeu Sène xoola. Amul dara loo xam ne dafay ñëw naan day jéem a jëf risque. Eumeu Sène du nu combat lim bëreeg Tapha Tine sax du ko bëriwaat fii. Du diriger de, day xaar Sa Thiès diriger ndax xam ne Sa Thiès day ñëw. Déggoo signature bi lim leen ndax bu leen ko bàyyi rek meneenam. Loolu yëpp si ay si nguus la rek.
Ak Tapha li mu ponkale keroog Eumeu Sène daf ko dominer ci wàllu xeex. Ñëpp joxoon Tapha ci wàllu xeex.
Bokkul Tapha Tine daa diib.
favori.
Tapha Tine dafa yéex, dafa diib. Tapha Tine mën ngaa dugg si gardam dóor ko ba génn. Muy soog a ximilu ko. Bokkul de.
Ok.
Sa Thiès daa vif. Tapha Tine dafa lent, dafa yéex. Waaw.
Kon mën nañ ci séntu làmb ju bëre feeña wure ci wàllu bëre.
Non, dañuy bëre. Sa Thiès Eumeu Sène dañuy bëre. Di nga gis bëre, di nga gis xeex. Duñ ñëw rek sax duñ ko jàppante, dinañ xeex ba pare soo ko bëre. Ndax ñoom ñaar ñoo yem xeex, xeexu mbedd la ñuy xeex. Ñoom ñaar yem xeex moo tax.
Mais temps yi contrat yi ñuy signé mbër yi te duñu am adversaire, naka nga ko gisee? Ndax dal na Gaston Production ak waa Reug Reug.
Làmb ji moo gën a neex rek.
Dal na itam Alburax ak waa
Man gisuma si benn problème.
Ok.
Day yokk làmb rek. Ndax làmb yi tolloon nañ période boo xam ne po ñooñu pour ñu am combat, pour ñu gis ku leen signal sax problème la. Tey bu ñu demee ba leen xëccoo, ku nekk ñuy profité di la signal pour nga bañ leen a rëcc. Kon làmb ji mi ngi kii. Sponsor yi ñooy ñëw, loolu moom moo indi loolu. Xam nga bu demee ba ñoom Alburax am sponsor, Alburax yàgg nañoo am sponsor, mais Gaston bu taxawee di xëccoo, Alburax di xëccoo.
Waaw.
Assane Ndiaye am sponsor fee, Fallou Ndiaye am sponsor fee, ñuy xëccoo mbëri. Xam nga yeneen promoteurs yi ñoom Ousin ak ñoom ñëpp ku si nekk di xëcc di xëcc di téye. Avantage mbëri la.
Waaw.
Avantage mbëri la. Ndax Siteu ba mu bëree ba léegi ama bëreewul. Ba mu bëree moog la dëgër ba léegi amaatul combat. Tey instant bi nii bañ nañ mu rëcc leen ñu kii ko. Ñu ku nekk Gaston téye na Reug Reug. Xam nga Reug Reug Siteu bëreewuñ.
Waaw.
Kay bu téye Reug Reug, kii téye Siteu, duñu am problème. Léegi nañ ku nekk nañ leen utal adversaire rek. Reug Reug sax am na adversaire.
Mook Boy Niang am na léegi adversaire, waaw.
Léegi Siteu bu amee adversaire après day gën a neex.
Ok.
Mën nañ ko jox ñaari avance sax. Waaw, mën nañ ko jox ñaari avance. Ñoom ñëpp ku ne war ngaa mën a am ñaari avance. Day gën a neexal làmb rek. Waaw.
Kon moo lay wan ne làmb ji mi ngi dox.
Mi ngi dox.
Mais am na fu muy doxee.
Waa si.
Waaw.
Dafa am si benn kii bi muy doxee comme ñu ci kaw.
Waaw, dafa am benn côté bu muy doxee quoi.
Dafa am benn côté bi muy doxee. Mais am na côté boo xam ne tey jii nii comme kii lim def, Makan lim def. Bu ko Fallou Ndiaye defoon mooy kalaaf yi, kalaaf booy yi nii.
Waaw.
Gaston comme que mi ngi ko indiwaat na ko, bu ko Fallou Ndiaye defoon. Assane Ndiaye def ko. Alburax def ko. Alburax maa ngi dégg mu naan day taxawal ay kalaaf, mais kalaaf yooyu du kalaafu kii quoi. Du kalaafu ay booy nii quoi, du kalaafu mbër yi ñi nga xam ne dañoo nekk ci làmb.
Ay espoir lañ quoi.
Waaw, du ay espoir lañ. Ñi parce que ñi muy tëgg ñëpp ñooy nekkatuñ ci làmb. Xam nga, mais Alburax maa ngi koy wax mu tëgg ay espoir. Mbër yi nga xam ne ñoo ngi ci làmb mu tëgg leen ay kalaaf. Ñu bëri ay trois combats saison bi. Xam naa ne saison bii nii dina jafe, mais beneen saison bi na ko def. Ñeneen ñi def
Yow de mën na laa boole Giro Seras naan di faal ak kan ñu teg ci armée rek.
Non.
Wala foofu yow baaxul.
Man fuñ ma dugal baax na.
Waaw.
Waaw, man nañ juboo rek.
Kalaaf boobu baax na de yow Gackou.
Non, man fuñ ma dugal baax na. Man fuñ ma dugal baax na, fu gën a métti foofu sax daa nooy.
Ok, dafa nooy.
Waaw, ñooñ dañoo nooy.
Ah, ñu nooy ñoom Giro ñoom. ñoom Nandi Fall.
Non, foofu dafa nooy Wallaay foofu daa nooy si man. Fu gën a wow foofu laa bëgg sax.
Yow lu xat nga bëgg quoi.
Waaw.
Ok.
Fu gën a wow foofu kay buñ ko amee.
Man de ko gën a wow Giro ja, ko gën a wow Giro ñoom Nandi Fall daal xaw ma ñu leen gën a wow de.
Non.
Giro mi téye Abou Ndiassé.
Lu leen gën a wow koy yomb na.
Abou Ndiassé
Gën a wow yomb na. Non, nañ yow daal xam nga. Làmb ji yow promoteur nga, journaliste nga. Làmb ji promoteur yi yëpp xam nañ làmb, xam nañ booy yi, xam nañ mbëri. Tey bu ñu demee ba koy taxawal, xam nañ booy yi ñu war a boole ñu saf yoo xam ne tey jii boo ko tëggee ñëpp dinañ ni dinañ dar seen gémmiñ. Maanaam du doon tournoi bu yomb quoi. Waaw.
Te yow loolu ngay xaar quoi.
Loolu laa bëgg.
Yaa ngi ci entraînement yeeg yu mel noonu.
Maa ngi maintien chaque jour.
Waaw.
Maa ngi entraîné chaque jour. Waaw.
Ok, am na solo, bëgg naa ci yow, lan ngay tàggatoo?
Kontaan naa yow Ahmed.
Waaw.
Kontaan naa si yow. Man maa ngi tàggoo di nuyuwaat waa koñ bi rek xam nga. Di gërëm ñëpp. Di gërëm ñëpp ñi nga xam ne dañuy jàppale. Ku si mel ne Fara, kooku Fara Ndaw, kooku sama grand la. Sama waay la. Maa ngi koy remercier bu baax. Serigne Samba Ndour, maa ngi lay nuyu, borom Touba. Serigne Samba Ndour ku baax, sama waay la. Cheikh Fedior, Cheikh Fayor, borom kii, borom mobile yu baax yi. Maa ngi koy sant bu baax a baax, sama waay la Cheikh Fadior. Isaaxa Diop, maire Pikine Est. Isaaxa, ñoo ngi lay sant bu baax, di la nuyu bu baax a baax a baax. Serif Anne sama waay la, maa ngi koy nuyu Serif. Di nuyu Omar Baas sama doomu ndey, Moussa Fall bu saa kees, maa ngi koy nuyu bu baax. Galzo 94, borom marché Ocass Touba, maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu sëñ Ablaye Diop Khass, sama xarit la, maa ngi koy nuyu, di nuyu waa koñ bi yëpp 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 xam nga. Di ñaanalaat sunu père Vieux Niang, Yàlla xarit ko àjjana, papa yi Aziz sama géwal xam nga, ak Iba Niang ak Demba Niang, Demba Dior, ñoom Lamine, ñoom ñëpp maa leen di jaale bu baax a baax a baax. Di jaalewaat sama waa famille yëpp, sama mag Pape Seck, di jaale famille Ndagg bi yëpp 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 yëpp, maa leen di jaale bu baax a baax. Di la nuyuwaat bu baax, di nuyu Ouzin Production, di ko gërëm si li muy def suñu booy yi. Tey Ouzin tax na jooytuñu sëñ Modou Niang. Ouzin mi ngi tëggal booy chaque jour xam nga. Mercredi yii nii muy tëgg lu am solo la ci làmb. Tey jii nii bëri na booy si bëri yu bëri yoo xam ne bu loon Ouzin duñu bëre.
Waaw.
Te gars yi xamuñu leen woon, te ñu ngi yor seen mbooloo. Mënuñoo bëre, kenn xamu leen, amuñu jàppale, amuñu baraalon, amuñu promoteur. Ouzin, ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax, di nuyu promoteur yëpp, di sant ñëpp. Maa ngi lay bëgg bu baax Ahmed.
Jaajëf.
Kontaan naa.